Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Ni leen ko waxee woon, tey jii le 3 janvier doon 14 fan ci rajab, noo ngi fii ci bitigu Asna Xadim Thiès. Visiteurs yi nag mooy ñiy seet ci barab bi tàmbulee ñëw. Tey jii nag kenn ci ñoom koo xam ne moo fi war a jiitu di imaam Mortala Gueye, di imaamu Nasrullahi, waaye bu yeboo neel di sëriñu daara, jàng ak jàngale xaside yi itam mu koy yëkkati di ko yàllu itam. Ñëw nag seet ci bitig bi. Bi fi ñëwee léegi sax xam naa nee naa ko bo bu ko man-man bi mate woon li fi bitig bi lépp nga bëgg, day wax ne dañ ma yóbbu lépp sama bibliothèque ba. Waaye nag nu nekk fii Thiès nag di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di fi liggéeyal lislaam, bitig bu mel nii ñëw doon suñu wettal. Yan kàddu ngay yëkkati si imaam Mortala?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Asnal Xadim lay wax, ñoo ngi leen di nuyu, Moustapha, di ko jaare ci yow mi sunu jëwriñ ci ñoom, di leen siyaare bu baax a baax, di ànd ak mbégte mu rëy ci lii am ci bërëb bi. Yàlla may na ñu dox ba agsi fi fekke jataay bi. Lu fi war a bari la, ndax waxuma sax di fi jàng, di fi doxantu, di xool téere yi, waaye bërëb bu mu nekk rek sawetaas la ci dëkk bi. Ak bi ma ñëwee, maa ngi njëkk a xool liggéeyu bant bi, door xool téere yi. Mën nga ko tuddee aljawharu nafis rek. Aljawhar la waaye an nafis maanaam dafa seer, amul njëg. Waaw, ni Sëñ Tuubaa tuddee woon téere boobu aljawharu nafis, waaye téere yëpp jawhar lañu, waaye an nafis la. Waaw, dañoo gànjaru, dañoo seer, amul njëg. Nga liggéey ko ci anam gu mel ni ba noppi nag liggéeyee ko waaye fi ñu ko war a tegit masala, kon jox nañ ko àqam. Mu nekk Touba Thiès, mu naan Touba Thiès. Touba Thiès moom kenn umpale woon ni boo nee Touba rek mu doy sëkk. Tey jii di 3 fan ci weer wi, ci njëkk ci at mi 2026, ñu fas yéene ubbi bërëb bi. Kon day ñaan mu ubbi ko ci dëndi mboolem taalibe yëpp.
Amiin, amiin.
Ubbi ko ci xel yi. Ban def ko ak saawo. Saawo mooy dafa dox tànk yoo xam ne dootu fi jukk, moom mboolem mi dafa bari lool. Yal na turu bërëb bi wuy borom.
Amiin, amiin.
Ndax yaakaar naa bi borom di wax naa mulku la ali baaxil xadim jaala nii asnaal xadim, loolu kenn xamul nuy firi, ndax rëyaay ba ak fooraay ba. Asnaal xadim moom moo ko njëkk a wax. Waaye nag mulkul ali gi, mulkul ali nag da nga naan mulkul ali, nguurug yàlla gépp yal na ko fi seen borom def, yal na ko Sëñ Tuubaa di wétali ko.
Amiin, amiin.
Ndax xasida ko dañuy wax ni ku ko topp yaa ngi topp ab tànk ngay topp, ab tànk la. Kon mooy tànk bu jëmm ja. Jëmm ji nag buy dox ba yàgg, lu yëngu sa taal ba, sa tànk ba dana ko yëg. Lu yëngu ca tànk ba dana ko yëg. Kon nu ngeen def ci xasida Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ngi koy yëg, mi ngi koy yëg. Kon yaakaar naa ne bërëb bi sëñ bi moom du fàtte. Noonu daal li ci mën a wax bëri na. Kon ñu ngi koy bégee wax dëgg yàlla.
Mboolem kilifa yi diine yi ci dëkk bi yëpp rek, ak mboolem dawaayir yi yëpp rek, waaye di nuyu mboolem jàngkati xasaayid yi ñëpp rek, di leen woo ci bis bi ak barab bi nga xam ne nii barabu borom Tuubaa la, waaye barabu xasida la, muy barab bi nga xam ne nii tey moom lañ fas yéenee ubbi yaatal ko, muy daara Asnal Xadim. Waaye di nuyu bu baax a baax si imaam Talla Gueye mi nga xam ne tey xam ne bés bu nekk otoom lay war di wër daayira yi, di dem ci kër kilifa yi diine yi. Bis bu njëkk ba ànduñu ko, waaye ñaareelu bis ba ñoo ko ànd ba weesu 22 heures. Nga xam ni mboolem kilifa yi ñu ci bare bare bari, mu ñu ma fi tudd léegi, suñ Seex Ahmadou Bamba Touré, suñ Xaadim Lo Gayndel, mboolem ñi nga xam ne nii ñooy ñi fi ngànk diine ji, ci bare bare ànd nañ fa, ak lenn ci daayira yi bare bare bari, nga xam ni taxawaay bu mat sëkk la ci am, ànd koog njabootu Maam Mbay Lo, ku mel Sëñ Saaliwu Lo ak Cheikh Ibra, ñooñu la ko àndal. Ñu wax dëgg yàlla ñu dox ci dox bu am solo. Kon daal ñu ngi ñaan barab bi yàlla na ko borom teg loxo, yàlla na bokk ci barab yi gën a barkeel, yàlla na bokk ci barab yi gën a yëkkatiku ba wuyu turandoo mi nga xam ne mooy Asnal Xadim, incha allahu rabbi. Kon sëñ Moustapha, dañ lay delloo kàddu gi, ndax xam naa li ñu fi bëggoon a wax lépp imaam wax na ko.
Waaw, ñun nag Yàlla daa dogal ñu yore liggéey Touba ci kanam fii ci région de Thiès. Yàlla dogal nattoo ñu ñuy coordinateur général, waaye imam Talla Gueye mii ñu toftal ko si man te mu waroon na jiitu. Waaye ku mel ne si Moustapha Gueye mi, ku ne xam na ni saa boo xam ne ñu ngi def tournée yooyu ñuy def, lu mel ne karawaan yeeg kii, moo yore wàllu vétérinaire bi, ndax ku ne xam na ni moo ñu gën a xam Thiès, gën ñoo miin Thiès, gën ñoo xam li wër Thiès. Te suñu borom dogal mu yaroo ci pinc moo xam ni ku fa ne lépp luy organisation ak lépp luy wàllu lu nosu tegu ci yoon, Yàlla dogal na kenn du ko jàngal, ndax xam na ko bu baax a baax. Moo tax loolu moo ko yore liggéey bi. Tey ji fu mu àgg, mën nañ ni loxoom ma nga ca biir. Kon ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa Arsenal Khadim, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ni tey ñoo fas yéene teew ci barab bi. Ñu fas yéene nag képp lu fa waay bëgg, boo ñëwee di ko fekk, muy xasida yi, bépp xasida, waaye bépp alxuraan wala mool boo bëgg ñu moolal la ko, wala lu jëm ci wàllu sijaade, lu jëm ci wàllu kurus, lu jëm ci wàllu parfum, waaye lu jëm ci wàllu cuuraay, lépp loo xamante ne nii ab taalibe da koy soxla, waaye ab jullit da koy soxla woo, rawatina ñi nga xam ne nii dañuy yëngu ci wàllu kurus ak yu demee noonu. Bu ñu fi ñëwee, lépp lu ñu bëgg rek, lu ñu daa wuti Touba daan ko wuti Ndakaaru, bu ñëwee fi daañu ko fekk, incha Allah rabbi. Kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi ñàkk a kàddu ñàkk fasaa gi daal, ñoo ngi tuub bu baax a baax, waaw.